Gëm sa bopp menace Benno Bokk Yaakaar. Mu ngeen di dànxaafu di leen menacé fu mu nekk nii. Nee na du am ay du comme ñoom ñu déroulé, ñoom ci boppam ñu leen di bloqué, dootul jàll.
Ah bon?
Ah, moom open press am da koy amal de neen.
La dal La dal Anta Babacar du ko dal.
comme ni mbëri di def. Boo xam nga Anta Babacar deful open press.
Non.
Moom ay caravane am lay def. En fait day ay otoom lay yëg, tàllal ay loxoom di dox. Waaw, Anta Babacar moom yooyu lay def moom. Moom affaire bu am classe lay def. Mais Bougane moom ci boppam nee na open press laa woote. Ah, dajale samay leader, jàkkaarloo taskatu xibaar yi. Loolu est-ce que mën nañ ko tere tamit?
Déedéet.
Point de presse.
Dinaa wax par force.
Jàkkaarloo taskatu xibaar yi.
Dina def déclaration rek.
Waaw.
Waaw, moom dina def déclaration.
Mais est-ce que am na autorisation?
Jago.
Na ko déclarer rek.
Moom Dakar Plateau te mu ne ndax am autorisation.
Daa woote ndaje rek. Xam naa ni boo demee danañ la laaj ci sa programme rek.
Parce que message am jàll.
Waaw, pour message am jàll.
Tudd ay lacrymogène wala leneen. Na message am jàll, message am la nit ñi soxla dégg. Donc na def déclaration.
Na def le tour rek pour message bi jàll. Message boobee nag bokk na ci
bañ a yàq sa communication. Man de loolu laa koy conseillé.
Bokk na ci fu mu dem.
Waaw.
Ne leen sama programme lii la.
Voilà.
Non, loolu lay def.
Ponk par ponk, point par point, mu ne leen lii mooy programme bi, point bi lii moo ko tax.
Parce que instant boobu foofu lañ toll.
Foofu lañ toll.
On a besoin d'entendre les programmes.
Nga ne pêche.
Voilà.
Lii mooy problème bi.
Bu ko dara yàqal communication.
Éducation, fii la ñu toll, fii la ñu ko bëgg a yóbbu. Fu si nekk nga wax. Fu si nekk. En tout cas programme am moom ci boppam pare na ngir nag daal di koy exposé. Le mandat daal di ciy dikk Bougane Gueye Dany, retour triomphal de Bougane Gueye Dany sur le terrain politique. Open press tour Bougane 2024 la woote en marche. Yéenekaay bi de le mandat daal di dikk, candidature dissidente donc Benno Bokk Yaakaar, Macky Sall ne digère pas la pilule. Ndax ñii fu mu nekk nii Macky bu ko waxee bu ko waxul yëpp nee nañ boo gisee discours yu metti yu muy tenir temps yi, c'est parce que lii la mën a gul digérer.
Ñii ñi jël seen yoon.
Ñii Ali mii nguy.
Waaw.
Mi ngi ci biir. Maam booy mii borom clé USB bi, ana waa ji dina ko la dégg ko. Waa ji gàddu USB clé clé.
Clé clé dara amu ci.
Bu Abdallah Dione sama waa ji ma àndoon ak moom ba pare delluwaat kër ga Habib.
Ay Habib.
Mi ngi nii.
Habib de
Président Macky Sall nee na lii la mën a gul digérer.
Def na ko ni Omar dogot dogotee.
Dogot dogotee sama waa ji kenn du moom. Yàlla baax na, yàlla bëri na sutura. Grand place dafa ñëwaat ba tey ci Bougane Gueye Dany. Tey nag Bougane nag moo occupé open press tour Bougane 2024. Mu ngoog yéen kaay bi daal di si dikk, Bougane signe son retour en force malgré les risques d'interdiction préfectorale, mooy li Simon doon wax sànq, de blocage des cortèges dispersés à coups de gaz lacrymogène des candidats dont il a déjà été victime. Bougane 2024 initie une série de rencontres avec la presse locale de toutes les étapes de sa tournée politique pour présenter son programme présidentiel, mais également les mille et péchés de Macky Sall et son régime. Donc moom fu mu dem moom wax fa dëgg neex yàlla du may dara président Macky Sall. Moom Bougane Gueye Dany en tout cas lii la woote. Yéen kaay bi daan na si dikk Obama bu mbaaw moo nekkoon maire ba, moom nag moom it dellu si waat na ci arène politique bi. Nee na moom ku mu mënti àndal sa programme lay xool, du ànd ak n'importe qui. Donc ku mu mënti àndal rek nee na sa programme lay xool. Le regard yéen kaay daal di ñëw ci Sonko admet son chaos. En tout cas yéen kaay bee ko wax le regard. Nee na le fait que mu tànn Bassirou Diomaye Faye, est-ce que du moom dafa abdiqué, dafa dem ba nangu ne wax fa dëgg neex yàlla fu mu nekk nii nag mënatu si dara, donc plan B faw mu taxaw. Yéen kaay bee ko wax le regard. Juste wàllum yoon, journaliste bi di Pape Sané daanaka nag dañu ko inculpé, waaye nag bàyyi nañ ko sous contrôle judiciaire la ne.
Ok, super.
Sunu naataangoo bi loolu am na solo, dañ ko bàyyi, may nañ ko, defal nañ ko sous contrôle judiciaire. Mu ngoog un Ndiaga Ndiaye en surnombre fait des dégâts sur l'autoroute. Les Échos foofu la génne tey ji, deux morts dont un enseignant, 23 blessés dont certains grièvement. Yéene kaay bi daal ni siy dikk. Ma ñëw ci critique yéene kaay. Macky garde une dent contre les rebelles, mooy ñi ma doon wax sànq. Ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci parti bi ànd ak moom ba si cëppaandaw ga. Ñu ne ko nag demal say leng te nga bàyyi ñu ber suñu daara. Présidentielle yi du ñu ànd ak yow ndax ki nga tànn bëgguñu ko. Donc président Macky Sall dafa mel ni kon loolu ci boppam moom la mënul digérer. Mame Mbaye Niang, ministre bi ñu dénk wàllum tourisme, nee na ci campagne touristique bi ñoo ngi xaar 1 million 300 ci ay touristes yu ak 509 milliards yu nga xam ne nii daanaka peut-être man mën na dugg suñuy gafa. Mais tourisme bi nag, boo leen bëggee touristes yi ñëw, faw ngeen xoolaat si touristique yi. Ku ci mel ni Lac Rose moom dee na. La taxoon ñu naan Lac Rose, lac ba ndoxum tawa fa ne.
Ñu ngi ko doon jéem a traité, mais ba léegi hôtel yu si bari moom daanaka kenn dematu ko. Tourisme local moo fi des.
Ak le tourisme religieux également.
Ba ay Tiwaawan ak yooyu ñu dem tukkiwaat. Mais Lac Rose dee na. Xale yu si bari dem nañ Cap Vert wala jël nañ gaal yi. Te Lac Rose nga xam ne moom lañ ci am ci Dakar fii dee na, kenn xamatul lu muy nuyu.
Aywa Mame Mbaye, 8h01 mun nañ jeexal.
8h01. Ana Vox Populi? Waaw, daa am jël sama mbokk lébu yi nag. Parce que ñoom xeex nañ li nga xam ne anamu ana Vox Populi. Ñoom ci boppam waxtaan nañu nag, mooy comité des sages bi nga xam ne maa ngi ci laa bokk.
Waaw.
Ñu daje woon te penc ma, comme ñun ay lébu lañu. Si saa si laa bokk foofu de, danga ma kaa xeebal nii. Waa penc ma nga xam nga lébu yi ñoom ci penc la ñuy waxtaanee lépp. Penc ma la ñu dem jël mbir yi teg ko ci table bi, imam yi, notable yi, ña nga xam ne ñoo dëkk sa jokkul. Imam Mbaye Fall moom moo ko jiite, le maire sax Alioune Mar mu ngi ci. En tout cas waxtaan nañu, wax jafe-jafe yi nga xam ne moo tax ndaw ñi di jël géej gi. Nee nañ géej gi amatul jën, xale yi nappatuñu, gisatuñu lu ñu napp, moo tax jël nañ gaal yi dem nañu mbëkk ji. Ña fa des as néew, laaj ma si loo leen di gis. Ña nga ca yàmbaaja, ña nga ca naan ma. Nee nañ loolu ci boppam nag, xale yi yaakaar bu tas moo tax ñu dugg ci loolu. Bëgg nañ état bi jóg ci nu mu gën a gaawee, ut solution ci géej gi, ndax solution ci géej gi moom mooy solution ndaw ñi man fee des. Rawatina nappkat yi, rawatina ñun ñi nga xam ne ñoo dëkk ci quartier Lébu yi. En tout cas loolu la ñu bëgg.
Masali moom nee na comme que Macky deful troisième mandat moo tax xale yi di dem. Ñeneen nañ ko.
Masali man.
Waaw, laajëb kii.
Nee na comme Macky.
Yow jëloo sa Odia. Mais grave, dama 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 dama.
Odia orchestre bi la andi.
Waaw.
Nekk orchestre bi moom. Dafa andi Sidi Diop ba Wally Ba.
Aywa, li gën a fës, Mame Mbaye.
Ngay way ñu naan wàcc.
Li gën a fës.
La ca gën a fës moo di budget 2024 bu Sénégal, ñu ngi ko xayma ci 7000 milliards, loi de finances initiale. Donc waa Forum civil ñu ngay weddi, nee nañ boobu xayma baaxul, ndax nag bu ñu ko xaymaa dëgg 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 nag, fekkee wax nañu dëgg rek, 4915 milliards la. Ibrahim Seck dana si dikk si bi la jotaay xibaar. Ñu waxtaan it bëccëg bi ñu jagleel wàllum napp mi. Xam ngeen ne démb la ñu ko doon jëmmal, Regroupement national des mareyeurs du Sénégal dañu ko boycotté, waaye sa Pikine marché central ba ñu jaayee jën, cérémonie officielle ba jot nañu ko fa amal. Waa CAP ñoom ñoo ko fa woote, Coalition des acteurs de la pêche du Sénégal. Pape Sagna Mbaye ministre ba mi nga ca woon. Waxtaan nañu jëmale ci ñàkkum jën gi nga xam ne nemmeeku nañu ko ci géej gi. Phase pilote bu police de l'assainissement daanaka nag amal nañu ko, lancé nañu ko niki démb sa commune bu Mbaaw. Mu mel ni nag initiative la bu direction de l'assainissement ci seen lëkkaloo ak waa agence d'assistance de la sécurité. Tàggat yaram, li yéene kay xëy xëñ moo koy ndar képp faram fàcce gi daan ci ànd ndax Mamadou Fofana le pertinent, Simon Faye le sage.
Voici Trafic News.
Papale.